Dem ci le 13 bu Wally Ballago Seck, jot naa def benn sortie, wax ni dafay waaj a génne album boo xamante ni daal yaakaar na ni album boobu mën na def loo xamante ni daal li mu jot a liggéey yëpp mosu koo def. Moom Wally Ballago Seck, album bi nga xamante ni huit clip la fay la nar a àndal, mu nekk loo xamante ni aussi mosu koo def. Mën naa ne tamit peut-être artiste defagu ko.
Est-ce que nit mos na ko def?
Ah kay, loolu mooy question bi.
Waaw, mu doon nag loo xam ni lu am solo la. Mu nar a def nag lu raar.
Surtout.
Ndax Mariasine may sa biigee coonay baayam te jaagaay yaayam. Doomi ndaanaan ndaanaan rek lay mën a doon, te ndaanaan ci ndaalee naan bu bëggee fanaan. Xam nga Wally mooy Mbappé. Dafa fàtte mën a nappe, te Wally mooy Mbappé, te lii dafa bokk ci ay façon nappe. Moo tax ma ne ko mooy Mbappé, dangaa fàtte te mën a nappe, yaay Mbappé. Dégg naa Mbappé mos naa doon rescapé. Ni nga koy xoolee nii, saa yoo xëyee naan café, ay soppeem nag duñ ko seen di ko zappe. Kon kii mooy Mbappé.
Rim boobu neex na.
Maanaam li mu wax bëgg koo def nar ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali lépp.
Amiin.
Muy le 13 te ñu ngi ci jëm, àgg nañ ci.
Ñëw na ba pare.
Te nag ku fekkee di nga gis, te ku déglu it di nga dégg. Lu doy waar ndar am le 13, album bii nga xam ni huit titres, huit clip. Ah, wax dëgg Yàlla nag, Wally boo jekkoo del baale. Te nag doole yemul, wax dëgg Yàlla.
Te nee na lépp mbëggeel la ci woy, ah loolu la wax, nee na lépp mbëggeel la ci woy.
Waaw, mbëggeel la way ci lépp. Waa la waa kon léegi loo bëgg? Question la, Wally, loo bëgg? Ba huit titres yëpp doon mbëggeel, loo bëgg? Léegi nag dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom mu defal ko ci ndam, mu àggale ak sagoom. Ndax koo xam ne la doomu Sénégal la, réew mu ko amoon da ngay jël. Yàlla def nag muy sénégalais, dëkk ci dëkk bi, contribuer ci dëkk bi. Maanaam moom fu mu dem rek Sénégal lañ ndamoo. Lu tukki bari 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 du yàgg mu ñibbisiwaat ci kàttanu Yàlla. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ci ndam ak réussite totale. Frère, yow sénégalais nga te monument nga, te toujours rek yaa ngi chercher à ce que Sénégal am ndam ci côté bu nekk nag. Dégg nga lu nekk, gis nga lu nekk, nga ni pat nekk ci sa liggéey. Liggéey nag mooy wane boppam. Ndax bu gaa yi ne yaa ngi caaxaan te ngay liggéey, nii rek la ko mën a wanee. Nee naa leen mu nga yóotu loo xam ne xel àggu fa, pour bu ëllëgee bu fa xel àggee, ay xel nga fay àggee. Ndax moom toujours rek mi ngi indi dara lu bees, toujours mi ngi indi dara lu bees. Te bu ñëwee rek nga xam ni Wally ñëw na. Moo tax ma tuddee ko coow sekk bur wi sekk borom rasta yi. Non, mooy ndaanaan.
D'accord.
Te Sénégal amee nañ ko njukkal, te war nañ ko delloo njukkal. Moo tax man mii ci occasion bi naa la profité wax ni la sama le 3 bi, le 4 bi ak le 5 bi septembre bi, lépp moom laa ko jagleel, muy match taasukatu Dakar yi ak taasukatu Thiès yi. Le 3 bi incha Allah ci kattanu Yàlla, Wally, le 3 am nga ci droit. Le 4 bi war a doon tànn biir boo xam ne sama koñ laa ko defee, terrain Pambaye, may ko sama waa koñ. Delloowaat buum ca boy boy ga. Ñu nag mbalax maan yi nag, comme ñoom mbalax maanu Dakar dañoo rëy làmmiñ, naa leen iri Thiès ba ñëw, ñu duma leen ay duma yi metti ba pare tëj seen làmmiñ, delloo leen Dakar. Bu ngeen ñibbee ngeen dara dox.
Bu dee dinañ ko nangu.
Dañ koy nangu force. Le 5 bi ci kàttanu Yàlla war a doon soirée sénégalaise, dafa amatul ci àdduna bi. Musique ba mu yàgg ñu arrêté musique bi rek, sabari ñëw, baara mbay ji jolli, ceebu jën, farwu jar, yangaab lëmbal ji fii taxar naase nañ leen tëgg ba tëgg leen fonde bu am meew. Lii maa leen ko wax. Lii mooy programme septembre ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Gars yi 72 heures la ñuy def, man na def 74 heures. Ndax ku jël bés jagleel ko Wally Ballago Seck, day weesu 72 heures. Lii 74 heures. Kon bu jógee ci le 13 bi, waajal incha Allah ci kàttanu Yàlla.
D'accord.
Le 3.
Ci le 13 boobu la ñuy des.
Ak le 5.
Ak le 5. Ci le 13 boobu la ñuy des, parce que Wally Seck dafa am lu mu ci wax, mooy que moom jàpp na ni mi ngi soog a tàmbali carrière am.
Dëgg la.
Est-ce que jàpp nga ni Wally Seck mën na fee def lu mu deful woon?
Wally, est-ce que def na dara?
Lu tax nga wax ko?
Non, Wally, boo xoolee Wally, wala xam ni kii mën na def plus que lii mu def. Mi ngi mel ni rek nga nekk di jouer nawetaan. Gars yi naan kii mooy toj nawetaan yi.
Yow sa bët foo koy teg ci championnat Sénégal. Nga léegi nag nga dem ba championnat Sénégal, ñu naan kii mooy toj championnat Sénégal bi, nga jékki sa bët nekk ci équipe nationale. Nga dem équipe nationale di ko toj ba club yi soxla la, jël la, nga dem sa yoon. Léegi nag boo demee di toj àdduna bi, équipe nationale bi di la soxla, ngay ñëw di leen jox li ñu bëgg, koo koy Wally. Ndax dañ ñëwoon joueur la, joueur boobu tey dafa téye bal bi ne kenn du fi jouer, lànk. Léegi nangu la teg bal bi centré pour gars yi jouer. Kon kii mooy kan? Kii nañu wax boppam. Bu fekkee moom dafa am lu mu rax, mu wax ko nit ñi ne damaa rax. Pourtant nag waxoon na ko, Wally du neenu neen, te man gëm naa ne du neenu neen.
Ah, est-ce que mën na fi def tamit quand même loo xamante ni kenn defu ko ci art à part
Xam nga, Yàlla moom mooy maye. Te ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Mais ki bañ li Yàlla dogal, di nga sonn, sa xol di ngeer, ñu yóbbu la pépinière, solo la marinière, loo togg mu daal di ngeer. Nii mu mel nag Yàlla la. Nga nangu ko Yàlla la, nga bañ ko Yàlla la. Li lay noppal nag mooy nga nangul ko li ko Yàlla defal, mu dem nga dem. Parce que am na yoo xam ni boo ko bañee, yow nit ki da ngay sonn nii. Maanaam tey moom lu mu foogul woon, moom lu mu foogul woon, parce que moom joueur la woon. Génnoon pour footballer, dellusiwaat. Ba mu dellu see, ndekete Yàlla nee na ko: tu ne seras pas un joueur, tu seras un chanteur. Chanteur boo xam ni Yàllaa la jël micro jox la, ne la nooy def lu dul way. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, may ko ndam ci le 13 beeg le 14 beeg le leneen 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 leneen, et cetera et cetera. Te ay ndam la ci am parce que xol bi set na, xol bi rafet na, xol bi yaatu na. Mu doon taalibe nag. Maanaam man su ma gisee ko naan Wally, maanaam li muy def ngis la tax man leen kon xamu leen. Man dama xam nit laa xam, parce que man ni ma mel, dama xam sama bopp ba am na ñuy réere mbir sax samay affaire man. Moo tax toujours damay santaat Yàlla. Xam naa Wally fu mu toog mi ngi sant Yàlla, te xam na moom nit ki mu doon. Dafa am yenn xol yoo xam boo ko yoree, am na réaction yoo xam booy réactionné, gars yi di defa yow gis nga def, fekk yow maanaam ay aal ngay demee. Te nit ku ci nekk nag, maanaam lépp li nga war a fa nga ko war a fajee nga koy fajee. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, ndax moom ay mbiram yaatu na, ku ne xaj nga ci. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a jéem a tëjal Wally ay bunt, tëj leen bunt yi, ku ne ñëw. Kii dafa yaatu ay mbir, bu ko kenn tëjal dara, bu ko kenn wutali noonu. Am na ñu bëri ñoo xam ne maa ne Wally sax boo gisee ñu naan non kii lii lee kii lee, am na ñu ko jege ñoo xam ne ñoo indi loolu lépp. Kon nag ne ñëpp yaatal te xam ni kii saa waay du sandwich, du tacos, du hamburger, du benn lu mu tuddee beneen ba, du chips.
D'accord, du pizza.
Nit la ku du pizza, nit la ku ñëpp bokk. Bu ko kenn def shawarma di ko xàmp waaye.
Mais li nga bëgg a wax ni la wax ji lan moo ko waral?
Waaw, parce que dafa am ñoo xam ni saa waay ku jubal ci Wally rek la ñuy bañ.
Maanaam bëgguñu ko jege daal.
wala ku waxanteeg Wally, ku xam Wally Bëgguñu ko jege Wally, te Wally leen ko jege par force, mënuñu ci dara.
Mais yow dañ la gëj a gis ci ay concert.
Wala kenn moom non gëj a gis bi du dara. Loolu rek maanaam nekk ci liggéey di liggéey, te aussi tamit mënuma toujours ma dem ci yëfi Wally. Wally yëg-yëg bi mu am ci moom ak bi mu am ci man, moom xam na, man xam naa.
Mais sa xarit la.
Nit ñi commencé woon nañu fi sax jéem a jaxase, parce que jaxase nañ maa ku ne Wally leen dese woon. Génnoon naa fi def benn sortie di wax ci affaire 4 avril Thiès bi, ñu naan non yow Wally ngay ŋaañ nag. Mais nan laa koy ŋaaññe koo xam ne saa waay bëgg na la, fonk na la, teg la sa place. Ah, yéene la ba àdduna bépp xam ko. Wax nag dafa am boo xam boo waxee rek, yàqkat day jël rek jël ko rek placé ko
Mais est-ce que du fi nga waxee tamit, parce que moment boobu Wally Seck lañ jël jox ko concert bi, mu waroon ko def.
Waaw, mais man Waaw, léegi nag moment boobu man waxee wu ma ci concert bi ñu jox Wally.
ci moment boobu noonu nga defee sortie. Mais ku dégg day jàpp ni, parce que man mii sax dama jàppoon ni Wally Seck nga doon wax.
Non nag, kon nag juum nga ni ñee. Yow juum nga ni ñee.
D'accord.
Parce que tamit ki nga xam ni maanaam tey mooy ki nga xam ni moo fa indi Wally.
Babacar Diop.
Non, Trump.
Mooy maire Thiès.
Man sam xaw ma, man Trump Diop laa xam.
Ah d'accord, ah.
Man Trump Diop laa xam, xaw ma ki nga wax de.
Maire Thiès mooy Babacar Diop. Moom nga ne Trump Diop nga ko Lu tax?
Trump Diop. Man Trump Diop laa xam. Man nee naa la dama am mais sama maire Non, moo man de naa la xamal ñaar.
Day guerre ak waa Thiès wala?
Guerre bi guerre, man kuy guerre nag nga guerree côté bee.
Mais yow ñëpp kaay ma wax la li nga xamante ni ñëpp moom lañ lay jëwee, mooy que dañ ne yow lépp lu am Thiès buñ la ci boole wala ki ko def da nga koy attaqué foo jaar.
Mais c'est forcé.
Ah, lu tax?
Pour lan man troisième gaar nga koy jéggi?
Ah waa ba ci.
Mais kenn du gis pay bi naan deux bee dàq daw. Dafa am yoo xam ne Yàlla da nga koy nangu. Tey jii Thiès mënoo fa wax benn artiste neewoo Dame Sène.
Dëgg la.
Loolu Yàllaa ko def.
Ngeen nangook ngeen bañ. Am na ñoo xam nag loo wax ñu contesté, amul problème. loolu mënta ñàkk.
Waaye parfois nag ñu soxla ñeneen ñi te duñ la soxla, loolu faaw nga nangu ko tamit.
Waaw, loolu mënta ñàkk. Mais dama ne lu toll nii 4 avril, fête de l'indépendance. Waxuma la pour Thiès kese, pour àdduna la. Mais tey ci dëkk ba, mënoo faa am Dame Sène te boole woo ko ci programme boobu.
Waaye yow am na concert buñ la gis nga yëg ci.
Concert boobu ministre de la culture la. Moo woote. Jënd ñu ay ceinture, livre de lecture, aventure, jox ñu ay chaussures. Ma ñëw ci concert.
Mais loolu état la rek. Babacar Diop état la, kee tamit état la.
Oxo. Xam nga boo boole état, boole Jakarta, boole Toyota, mu taw mu taa, foo jëm? Bàyyi mu waay.
Day doy waar.
Wax nga wul rek di nga am coow léegi.
D'accord.
Waaw.
Le 13 Wally Seck, wax nga ci kàddu yu ama am solo, mais fi may daanale ak yow mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ni Wally Seck dafa jàpp ni musique bi jamono ji da koo téye à 100 %, te pourtant des na, parce que dafa am ñoo xamante ne ñoom la ko bokkal.
Daal jàmbur yi, ku ci nekk yaa ngi si ruq di liggéey.
D'accord.
Ndax Wally mii liggéey na le 13 mi dafa nekkoon ci ruqam di liggéey. Yaa ngi dégg, moom nag ci moom lañ ne. Kon ne yàlla ñëpp am jàmm. Te moom mii, maanaam le 13 bii, damaa bëgg artiste yëpp ñëw taxawu ko. Du ma ni maanaam buñ ko taxawul du dem, parce que ay mbiru boppam moom yàllaa ko yor boppam. Damay woote rek, kenn woote lawu ma nag. Mais damaa bëgg rek lépp doon benn.
Ñu bàyyi ko xel.
Ñëpp benn lañu. Te xam ne àdduna amul solo. Wally nit ku baax la. Siideeg Ibra Naajoog Mboy ma jaagaak kii Maas. Baye Maasoo, ku lim juum, Pape Diouf, ñoom ñëpp benn lañ, ñoo bokk ndey bokk baay. Fi mu ne nii nag, man na ma nit ñi daan jaxasee ak nit ñi, may wax ci nit ñi di répété Laa jël léegi ma tegee ko ne.
Fi mu ne di Sidi sa xarit la moom.
Wally santuma ko, Sidi santuma ko, Pape Diouf santuma ko, artiste laa comme ñoom. Léegi kay li ma war mooy rafetal ba mu rafet. Waxuma dara sax, mais saa waay succès yooyu yëpp après day jeex. Dañuy dee ñu ñëpp. Te am na yoo xam ne soo ko waxee bu ëllëgee dëj am nga bëgg faa dem waxaat leneen, dañ naan kii ban façon nit la. La ma doon wax yooyu yëpp showbiz la woon, tëmbal naa ko ca mbalit ma.
Te defatoo showbiz léegi.
Dégg nga lu ma la wax?
D'accord.
Showbiz sax moo amatul léegi, saw bis la. Saw saw sobe la. Ndax gars yi ñu koy doxalee nii mara day taali.
Bëgg jàmm boobu moo tax nga organiser match boo xamante ni le 3 dafay amee foofu ca diwaan.
Mi ngi noonu nag, bëgg jàmm tax ma organiser match bi.
Taasukatu Sénégal yi.
Booy, dama leen di wax. Le 3 ku ne am nga ci droit. Ku li taasukat bu nekk Sénégal, boo gisee ma ni taasukatu Dakar yi, moo ñoom dañoo rëy làmmiñ, moo tax rek ma bëgg leen a éri ba Thiès duma leen. Ñu delluwaat. Mais Kaolack ak Casamance ak Gambie, fu taasukat nekk bokk nga ci. Ñii bu xam naa leen bëri nañ tiitar, am na ñoo xam soof nañ soof ko xam ni atta nañ soog sax bañ a ñëw naan non, buñ demee mu neex, boo leen ñëwee dina neex, boo leen ñëwul dina neex. Ba le jour J, boo leen ñëwul mën naa jël, waxuma la taasukat, maçon yi nekk Mbirkilaan, te buñ leen wooyee dinañ ñëw.
Soppi leen ay
Bëri ngeen tiitar, bëri ngeen dosé, yëg ngeen succès. Kenn defa ko fi lu extraordinaire lu weesu. Maanaam lu mën lu Papa Ndiaye Coppe def ak lu Daam Seen def wala Salam Diallo def wala lu Sekal Lëmbër naa def wala lu Mbaye Gueye Faye def. Booy réglé leen. Gaaw ngeen a fuuy. Gaaw ngeen a foog nga wax leen lii.
Invité leen seen bés, sa bés ba pare yow.
Jël leen jël bu njëkk, xam naa leen ku leen jëlu jël bu njëkk tam ñu soofantal sa bés di dof doflu. Te lii avant première de li ma leen war a wax dëgg dëgg dëgg.
Da nga leen di Bu passé.
Booy bu ci soof soxlu ba ñëw di nga xam. Thiès ñoo leen gën a dof foofu fa la lépp buujoo. Lamaa nga fa. Xam ngeen lama dofu leen. Xam ngeen kii toog moom waxaale ma sama bopp. Maay capitaine.
Kan nga ne kan nga fa?
Lama.
Kooku du tudd sa tur, ngay tudd turam.
Non, kooku sama rakk la.
Ah, sa rakk la.
Garaawul, xam nga rakk moom mën na ñëw juum, mais mag rectifié ko.
Ah, mais du tudd sa tur de, buñ ko laajee ci am seen ah.
Amul problème, man moom comme maa leen ko waafe, man moom maay defar rek.
D'accord.
Ñoom moom bu leen neexee def lu leen saf ndax samay rakk la. Ñooñu moom samay loxo bi leen jaar ñoom ñëpp. Abdou Fall Thiathio nga fa. Dama leen wax ay éléments yu dangereux yoo xam ne yéen boo leen déggee di ngeen bàyyi xel ni kii bésam bii du lu ñuy fowee.
Dakar nag. Dakar nag Bass Thioung a ngi fi ah.
Ah, maa ngi ñëw ci ñoom, maa ngi ñëw ci ñoom.
Waaw.
Pape Mbaye nga fa daali borom leel bi.
Pagaay Mbaye ngi fi tam.
Ma ñoo am taasukat bu leel, fii la leel bi commencé, Pape Mbaye daali. Te tey man lu ma ci jaaxal, léeg-léeg mu leel, léeg-léeg leel ba sëq, xaw ma lu mu cay taf, ay gazon la ca def, xaw ma synthétique, man jaaxal na ma. Sëñ Mbàkke tëx nga fa, koo xam taasukat bu tëx ma nga Cees, kon di ngeen yem. Sama ndey Ahmed Fall Ndiaye yi ñu ay Ahmed Aar bi Ak kan waay?
Mënoo lim ñëpp nag.
Waay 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 waay, waaw, wax nga dëgg.
Ah, mënoo lim ñëpp.
Mënuma lim ñëpp te booy dañoo bëri.
Ñëwal ci taatu Waaw.
Bira Caam Afia. Mbaaxaan Mbaay. Yéen tey ngeen dee. Modou Faye cuk cuk.
Cokotaan.
Cokotaan. Popuñu yéen ñii tey ñu dee. Ak waay ak ñeneen waay. Booy ñi ma limul nag xeebu ma leen de. Damaa bëgg sax yéen waa surprise sax yéen.
D'accord.
Yéen ñi ma limul surprise.
Numéro 10 yëpp génnee nga leen de.
Bu ko defee booy yéen a ñëw, yéen a ñëw doggali.
xam naa ni ñoom bu ñuy xoo moom D'accord, mais xamal ni nag Dakar tamit ay champion ñoo fi nekk ñu mën a football.
Xoola.
Parce que ñu ngi fi.
Bas Cung xoolal du dara.
Pagaye Mbaye mu ngi fi. Ah, Seka Lëmbar naan mu ngi fi.
Xoolal Seka du lenn.
Waaw.
Salam Diallo sax moom sunu kilifa la moom, du ma ko wax yooyu. Mais ay Bas Cung yi nga fii du dara. Pagaye Mbaye du lenn. Seka xoola moom sama frère, sama grand frère la, du tus. Kooku làmmiñ bay rëy rek.
Papa Ndiaye Thiou.
Ñi seen làmmiñ papa moo Du rien.
ñoo ñëpp dañoo aay. Te ñoo leen mën fuuf. Te bu bés baa di nga xam ne Dakar du moroomu Thiès.
Cheikh Gueye moom nag, Cheikh Gueye moom rakku ndey naa ma xanaa xamoo jour laa woon. Man ko jour yow sa tànk yu dëng yi. Non, jour laa woon. Te bëgguma faa gis ku naan fariyoolee taasukat yi la ñu wax. Ñoom ñu rëy làmmiñ ñi di jéem a jaay dof dof lu ñoom la ñu wax.
Demal ci Le 4 ak le 5 ñu tàggoo.
Le 4 nag tànnibéer gi. Dama bëgg ñu waaj ko. Te xam ne incha allah lu ñu gëj a dégg tëgg mu wàcc mu diig ndëj mu wàcc. Man bëgguma am tëgg mu gaaw ngay ñu mel ni kuy tëggal ay fas déedéet. Baara mbay ju wàcc joo xam ne mag dina ci mën a yëngu, ndaw dina ci mën a yëngu. Ma bëgg nag organisation boo xam ni loolu sax gars yi tegee nañ ko côté. Ndax Mouhamed ak Jazz loolu seen loxo la ne. Ñoom loolu féete na boor. Léegi nag balaa ma ko fàtte tànn bér gi. Dafa am ay samay nit yoo xam ne foog ma sargal leen ci ay xale yu ndaw. Su ma limee seen tur te mu jum Aminata moom doomu Aziz Ñaan moom foog ma lim ko ndax dafa am benn année en 2000 lan 2014 xaw ma. Ma doon def benn fête joxoon leen ay t-shirt boobu ay 6 ans lay am 5 ans. Ba nii mu amee 15 ans ma nga denc t-shirt ba kon kooku foog ma delloo ko njukkal.
Macha Allah.
Mouhamed Dieye dafa am benn boy boo xam sama koñ la dëkk mais daf ma bëgg. Damay toog day toog may traversé mu ne hey kaay yow xale la. Ma ñëw mu saafoon teg man ndeysaan kafree. Ablaye silmaxa la ma nga nekk Inaas. Serigne Saliou mi ngi dëkk fii waaye fii waay tout près.
Fan?
Kër Massar. Serigne Saliou dama ko war a sargal. Sama ndey.
Boo limee rek juum.
Waaye lu ma dal waaye.
Waaw, boo limee rek juum.
Bëri nañu.
Waaw, dañoo bëri faaw nga tënk ko. Faaw nga tënk ko.
Moom daal xam naa ne
jeex na waaw.
Ku ñuy daw naan la dof nga, man ñeme naa ko. Ku ñuy bañ a dugal ci sa biir naan la mongol nga, man ñeme naa ko. Te boo leen dikkee di ngeen xam ne kii nitu mongol yi la, nit ñu wérul ñi la, nitu taalibe yi la. Ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Wax nag baaxul, wax feeñ. Sponsor officiel bi foog ma wax ko muy groupe Sen Clé. May gërëm bu baax nag Baba Thiaw, doon nit ku baax di DG. Matar Cumbe di adjoint am, kooku du ma ko fàtte. May ñaanal nit balaa ma àggale bañ ko fàtte sama xelet dem léegi. Sama yaay ju baax ja Ami Jaawara chéri Cheikh Kanté. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko xaare ko àjjana ak bépp jullit. Sama baay ba Bakar Diagne, sa doom yi day nga fi bàyyi sa njaboot gi fàttewuñu sama diggante ak yow. Ndax bërëb ba nga xam ne fa laay defee soirée bi muy Bakara Plaza, say doom day dañ koo yëkkati teg ko sama loxo ni ma kër gi sa kër la, loo fi deful du fi am. Fa ñuy footballee muy terrain ba nga xam ni mooy Koccu Arena, Omar Faye fay na ko, kon loolu féete na côté. Ki nga xam ne nag maanaam mooy docteur Ndiaye, maa ngi koy invité ci bés bi ndax sama nit la te yàgg na. Docteur Ndiaye a jaarama chéri mat lañ jaaj. Ki nga xam mooy Ablaye Dieye, maa ngi lay woo ci bés bi, da ngaa war a jàpp ci bés bi. Xujja mi nga xam ne boutique ba mu yor te tissu moom boo koy wërati di dem feneen te demoo ci xujja yàq nga say tànk. Kalaado boutique mooy boutique xujja, de leen fa dem di jënd loo leen fa bëgg ma nga fa. Ki nga xam nag mooy Habib Vitin, moom mi nga xam ne boo ko ndaree raw mu tax ay patin ni fif romb la, ma nga Cees di def lu baax. Ba mercredi bi incha allah don de sang bi nee na jaral kenn di ndékki mbaa ngay naan dara, ñëwal maanaam lan la fa dara jox moo ndara dàq ndékki. Habib Vitin moo woote loolu, don de sang, maye deret. Ku ne xam ne réew mi léegi ñi manqué deret dañoo bari te dañ koy soxla. Habib Vitin nee na mi ngi leen di woo foofu ca ñetti kàdd Ca terrain ba nga xam ne mooy bayaay robinet ba. Kon na ngeen tee ñëw fekk ko fa. Juste dem nag, du ma dem fàtte ko, ndax di nit ku baax, di doomu Jaxaaw, soxla mairie bi. Te yéen waa Jaxaaw, dama bëgg juste dem ngeen jox ko loxo, jox ko bopp te jàppale ko. Kan laa waxagul?
Wax nga jëpp.
Pourtant nag Habib Kane.
Wax nga Habib bi tey de.
Habib Kane sama xarit bi. Habib Kane, dama bëgg nga wax ma yaay kan. Bés bi maa ngi la ci woo. Taalibe Serigne Babacar Sy bi. Baax nga, am nga personnalité, yaru nga. Malick Boore sama xarit bi, duma la fàtte. Malick, dama bëgg nag bés bi nga dugal sa loxo bu baax a baax a baax a baax. Waaye dafa am koo xam nag, maanaam naa bàyyi bay tëj. Mot de la fin dugal ko. Muy Sultan Diop, taalibe ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Karim. Neewoon naa samay riim dinaa ci am prime, duma ci def benn crime. Ku miim laajal Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim doon koo xam ni ku sëñ Fallou di sa waajur. Àdduna bépp di la wër, nga wàcc sa bopp. Artistes yeeg mbër yeeg karatéka yeeg ñëpp nga leen di recevoir. Sëñ Abdou Karim yaa baax, moo tax Sultaan fi nga jàpp baax na.
Macha Allah.
Sultaan Diop nag doomu Cees la, doon koo xam ni wax dëgg Yàlla, bés bi dama ko cee jox cër bu rëy.
Macha Allah.
Mu bokk ci nag. Kon Sultaan doom nday mun Njaay sa classe. Yow nag bés bi dama bëgg nga wan sa bopp bu baax, yaag Baba Thiaw mi nga xam ni maanaam mooy DG groupe Sen Clé. Waaye OBT du ma dem fàtte leen. OBT original doomu Thiès. Kon nag gaañe bés baa ngi noonu.
Dakar Plus tamit ci sponsor yi la bokk.
Moo yow yéen sponsor bi ca kaw.
Waaw, ci sponsor yi lañ bokk.
Waaye Noga Min. Noga Min. Xam nga Noga Min sama xarit bee ko moom.
Waaw.
Kon moom lu ma wax ci moom doyul. Lu ma wax ci moom dama koy xeeb. Moo Njaay, xam nga li may wax. Njaay jaata Njaay, Njaay ma ca Paris bitu bu amul Njaay dañ koy tëj. Dakar Plus, loo amul plus baaxul. Plus moo gën moyen di.
Waaw.
Kon yéen plus. Mu jeex.
Kon ba le 5 incha Allah.
Incha Allah, le 3, le 4, Acca.
le 4, le 5. Am na solo.
Maa ngi ci invité nag site internet yëpp. Baye Sidi, gars yi sa gars yi na ñëpp ñëw.
Borom Africa Press.
Maa ngi woo ñëpp, site internet yëpp. Match boobu moom du yomb. Boubacar Diallo boobu maa ngi la ci woo. Pape Sidi Fall maa ngi la ci woo. Modou Mbaye Bekaay maa ngi la ci woo. Maa ngi ci woo ñëpp. Sama xarit bi Fadel. Kenn du moom.
Am na solo.
Fadel. Sama waa ji nga xam ci social lay dox. Di ci woo sama waaja ca Thiès.
Mooy kan?
Ah, Seck Ndaanaan.
D'accord.
Borom Ndaanaan
Da nga ko ci invité moom tamit.
Invité naa ñëpp. Ñëpp ku ma limul invité naa la. Mbër yi invité naa leen. Invité naa karateka yi. Invité waykat yi. Invité danseurs yi yeeg. Invité naa ñëpp. Na ñëpp politicien, commerçant yeeg dawalkatu Jakarta yi. Bés bi seen bés la.
Surtout dawalkatu Jakarta yi.
Bés bi seen bés la.
Am na solo, jërëjëf.
Kon mi ngi noonu, woo naa ci waa Amérique, waa Europe beeg ñëpp. Yéen a ngi ci biir.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Ñu dalaloon Dame Sène bu Thiès, doon sekk ak moom waxtaan ci actualité yi nga xamante ni ñoom ñoo am ci semaine bi yëpp. Fàttali événement bi nga xamante ni mi ngi koy waajal kan mu daal di nekk anniversaire am, mu daal di ko yóbbu nag ci mois de septembre bi. Mu nar a nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ni dina nekk lu neex a neex, ndax Thiès ñëpp ñu ngi koy waajal.
Incha Allah.
Dégg naa sax ñu ci bëri dañoo defar seen t-shirt bind ci le 3, le 4, le 5. Nekk naa lu am solo. Kon Dame Sène, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, man it ma leen di delloo jaajëfal bi. Di ci woo waa Aar Thiès. Def na prix boo xam ni.
Waaw. Mooy ñu la primé woon Thiès.
Prix de l'excellence ba. Raay léeg la laa. Jour boobu nag lañ koy kii ba pare nag am na single bu ñu def man ak Ndiolé Tall. Defal ko Wally Ballago Seck. Te jour boobu lañ koy présenté, jox ko gaañ.
Ah, jour boobu lañ koy Kon loolu dana neex.
Muy ñamale.
Fàttali nag sargal Wally Seck la nar naa.
Maa la wax lu mel nii.
Jërëjëf, ba beneen yoon.
Jërëjëf, merci.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.